Voilà, bonsoir, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm, am mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen ci seen site bu mag bi di Blabla TV, di web bi nga xam ne wax dëgg Yàlla daf leen di informer, waaye itam di leen éveiller ci lu bëree bëri, ak itam di leen jox ay information yu wóor te leer. Fii rek lay xewee ci Blabla TV. Tey ñu am Blabla Actu, di jotaay boo xam ne dañ ciy waxtaane lépp luy actualité, daal di koy tënk, firi ko, faram fàcc ko ba mu leer nañ, ñu teg ko ci taabal ji. Donc nag tey ma fas yéene koo séq ak samay ndaanaan yi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi, nga xam ne wax dëgg Yàlla ay ndaanaan lañu, kenn ku ci nekk rek doyoon na ci moom mu jëmmal jotaay bi, waaye buñ ci utee ñett teg leen ci taabal ji, waxtaan bi moo nar a neex. Ki ci jiitu, dañuy faral di wax jigéen ñi la ñuy jox daraja, daal di leen di may li leen Yàlla may, waaye itam moo ma féete, moom moo ma féete ndeyjoor, mooy Belia, moom lañ gën a yab ci kër gi nag. Ajaratu Belia, maa ngi lay nuyu. Waaw, fexeel daa kay.
Pa Ousmane, di nuyu suñu invité bu mag bi di Idali, di rafetlu invitation bi nga wuy si. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal, di nuyu téléspectateur de Blabla TV, di leen wax ni macha Allah kontaan nañ, am mbégte di toog fii ci plateau bi jàkkaarloog yéen.
Waaw, Blabla Actu, ñu tojal leen actualité bi yëpp.
Waaw, lépp lu xew ci réew mi rek ñu toj ko fi, faram-fàccee ko, ñu waxtaanee ko.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ki nga xam ne nag man maa ko féete ndeyjoor mooy suñu doyen, jàmbaar la ci métier bi, ponkal la, ñëpp xam nañ ko ci télévision bu mag boobu di Walf TV, xam ko itam ci Walf FM, ci mën-mënam ci milieu showbiz bi, xam-xamam, xereñteem ak itam ni muy dégager saa buy wax, nit ki di ko bàyyi xel bu baax, mu lay jox loo xam ne lu leer naññ la. Kooku mooy le grand Pape Ousmane Ba. Pape Ousmane, ma am mbégte bokk ak yow plateau, di la ziar bu baax nag.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Maïbro, di la bëggee bu wér a wér, di kontaan ci yow lool, di la wax ni franchement dugg bi am na solo, intervention bi am na solo. Maa ngi lay joxaat ma rek sama juróomi baaraam, naan la wa aleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu.
Mu ngi noonu.
Kontaan naa lool ci yow. Di béggee waat bu baax a baax Biliya, yaa Bili, yaa Bili laa.
Yaa Bili.
Yaa Bili Bili. Maa ngi koy béggee bu baax, di kontaan lool ci moom. Di kontaan ci téléspectateur Blabla TV. Blabla TV nag bu bees tàkk ñëw na. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamina, ku seetaan di nga gis, ku déglu di nga dégg. Kon nag bàyyi leen ñu xel, te bu ñu ñëwee incha Allah dañuy dal seen kaw.
Bu baax.
Waaw.
Duñu may dara.
Waaw, duñu may dara.
Voilà. Pape Ousmane nag teel naa wane couleur bi, annoncé na lépp, parce que maillot Sénégal ku ko sol moment bii, Afrique gi yëpp ñu ngi bàyyi xel équipe nationale bu Sénégal. Ñun ñoo leen teree nelaw.
Ndeysaan.
Waa Côte d'Ivoire fi mu ne nelawatuñu. Lekkatuñu ba suur, naanatuñu ba màndi, ndeysaan.
Manko wutiwaat ndam li.
Manko wutiwaat Dóor dóoraat.
Te dañ koy indi.
Y a jamais 203, xool nuñ koy waxee noonu. Voilà, troisième personne bi nag mu nekk nit koo xam ne nit ku xam li muy def la, moom itam nit ku am valeur, nit koo xam ne ñu bare bari miin nañ ko ci plateau yi, waaye itam miin ko ci milieu showbiz, miin ko itam ci wetu Wally Ballago Seck, muy Idali. Idali doom ci jaaga, Idali rakk ci Wally Ballago Seck. Idali moom moo ñu seet si tey, ñu fas yéene bokk ak moom jotaay bi. Le grand Idali, maa ngi lay nuyu bu baax, grand bi.
Asalaamaaleykum Aliou, maa ngi lay siyaar, sëñ Aliou Borom Thiès, di lay siyaar baax, di siyaar ñu fekk plateau bi tey, di sama système, macha Allah, nekk jàmbaar ci milieu bi. Yaakaar naa ku nekk xam na ko, bu ko présenté, nekk jàmbaar, xam ne ku nekk muy jigéen bi muy góor, terrain bi, macha Allah. Ba boo ko gisee télé bi nga xam ne macha Allah télé bi day dem ca kanam, mooy raw télé bi.
Merci beaucoup.
Xam naa ko, fekk naa ko ñu ne jour boobu moo bàyyi xel, dama ko bëggoon sax ñu fee sax ndax fortam. Man du ma wax lu ma gëmul.
Effectivement.
Nga xam ne tey ñoo bokk léegi aussi tam, tey laa ko mës a gis, maa ngi dégg turam te mosuñoo gisee, vraiment di ko kontaan ci moom tey ci plateau bi, parce que li tax ma ñëw ne kontaan naa ci plateau, dama fekk ay ndaanaan yoo xam ne dañoo xamante, bokk métier bi, macha Allah, mu rafet trop. Di la wax maa ngi lay béggee bu baax a baax, di fasante yow kóllëre tey ci plateau bi, parce que am na lu ñu waxante woon avant plateau bi, am na lu ñu waxante woon, te loolu yaakaar naa loolu laa gëm. Di ziar ñëpp, mais avant tout ñu dugg ci waxtaan bi rek, comme suñu mama Diaga moo génn àdduna, yaakaar naa tey la 40e jour, kii huitième jour, ñu ko doon ñaanal fële ca kër Wally Ballago Seck ak kër Papa Thione, di wax lépp loo xam ne wàcceel nañ ko ci ay kaamil ci moom rek, yal na ko fekk ci barke Seydina Mohamed ak Papa Thione ak soxna Moumi ak képp bépp jullit bu yuy ji suñu borom ci kattan Yàlla. Wally Ballago Seck sama frère, sama lépp, sama xarit, sama lépp, yal na ko Yàlla jox xolu muñ ak ay rakam ci barke Alxuraan.
Karim, kontaan naa daal. Macha Allah.
Mu ngi noonu, dañoo waroon tàmbale sax ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, gën a yeesalaat suñu njaal, teg ko ci loxol Wally Ballago Seck, waaye itam teg ko ci suñu bopp, parce que Soxna Jaaga ñëpp ko ñàkk, du Wally rek moo ñàkk quand même, parce que boo xoolee ñooy tëdd ca morgue ya jamono jii may wax ak yéen, te Jaaga daan leen fa fekk, daan leen defar defar bu mucc ayib, yëkkati parfum yu seer di leen ko xëpp. Tey jiile ñi ngi koy jooy donte nekkatuñu fi. Ñi nga xam ne itam daan na dox ci seen yitte, maanaam fekk leen ci lalu l'hôpital yi, ñu soxla ku leen dimbali, Jaaga tey manqué na leen. Ñenn ñi nga xam ne itam daan na fay seeni location, Jaaga manqué na leen, ak ñeneen ak ñeneen, ak diggante yi mu daan defar lu bare bare loo xam ne mënee su ko wax, ndaxte moom loolu la soxla woon, maanaam jëf te Yàlla tax, su fi bàyyeekoo ñu mën a xam ne lii mooy ay jëfam, mu fekk ko ci biir bàmmeelam. Li ñuy ñaan rek mooy cat bañ ko jiitu ci bàmmeel, ndax loolu mooy li am solo. Donc foofu sax la ñuy door defal ko benn hommage bu ndaw. Idaly, comme ni nga ko waxee, yow doom nga ci Jaaga, daan nga dem ci moom lu baree bari, daan nga ko gis ngay ànd ak Wally Ballago Seck, mu fonk la lool nag, mu am ci ay preuve yu leer yuy wane ni Wally ku la fonk la. Donc tey mooy huitième jour, wax nga ko léegi, naka nga ñu mën a décrire maanaam ambiance bi am tey ci kër Wally Ballago Seck? Naka nga ñu mën a waxee Wally, ban xar kanam la wone, ban taxawaay la wone? Est-ce que yaa ngi yëg ni kii mu ngi yëg ni ñàkk na lu rëy ci moom?
Waaw, Wally li mu wone xar kanam ci këram tey, la fa xew yépp, lépp lépp la fa xew rek alxuraan la. Lépp la fa xew tey gëm Yàlla la, parce que Wally Ballago Seck bi ñu koy wax naan muñal sax, danaan damaa jàpp ne maa ngi ci cant. Loolu lay wax. Barke Serigne Saliou, du ma ko fenal, mu may dégg. Barke Maam Cheikh Fall, li télé la te mu may dégg, télé boo xam ne dafa war a àdduna, loo ci wax rek da nga ko war a waxaat. Mi ngi koy defal ñi koy jël si, danaan man damaa jàpp ne maa ngi ci cant, ak cant laa nekk, te yaakaar naa cant nag jaamu Yàlla pire moo koy def. Kon kooku mooy Wally. Waxoon naa ne Wally yërëmu moo ko de ci li Mama Diaga dem, parce que Mama Diaga dafa war a dem, mais Wally mooy xaritu Yàlla, xalilu laay, te xarit ba rek mooy teg xarit ba nattu. Wally li ko Yàlla teg diis na, metti na, mais da koy attan incha Allah ci kattan Yàlla. Tey la fa nekk lépp du lenn lu ko lu may lépp Yàlla wàcce alxuraan, ñaanal ko ay dog yi nga xam ne tey ku nekk ci biir suuf da koy soxla. Lañ fa def amul leneen, parce que ku xam Wally xam ne léppam Yàlla suñu borom la. Loolu moo fa am tey, journée boo xam ne yaakaar naa amul benn loo xam ne am na fa naka sulul noonu, voilà.
Donc muy lu am solo, comme li nga wax rek, Wally Seck moom dafa jàpp ne mu ngi ci cant, te loolu rek la jaam mënal boroomam, maanaam mu teg ko lu diis, mu xam ne lii moom rek moo ko sañ, keneen ku dul moom sañu ko. Pape Ousmane, ci côté boobu ba tey dañ fay insister, parce que ginnaaw bi nga xamee ne Jaaga dem na, yow yaa ngi ci milieu showbiz, gis nga ni mu demee, gis nga li fa teew yépp ci ay doomi aadama, ñëpp a bàyyi li ñu jàppoon ñëw teew ci bisam boobule. Déjà na ban leçon ngay tirer ci loolu, maanaam nit ki génn àdduna, ñëpp nag laa wax, amul kenn ku des ci milieu showbiz, ñëpp dem taxawu Wally Ballago Seck, ban leçon ngay joxe foofu, Pape Ousmane?
Waaw, parce que loolu dafa nekk lu rafet, ndaxte kër bu ne lay dugg, mbedd mu ne lay jaar, dëkk bu ne lay dugg. Dee amul jaas. Dañuy wax ni ku bañ a dee bul judd, képp ku judd rek di nga dee. Bu dee sangu-sang yi boo xëy ne mes, jàppal ni fii kenn du fi des. Te àdduna li la fiy mën a sauver mooy ngay jëf jëfin bu rafet ci seen la wurus ba boo dëddoo mu jëm sa ginnaaw, foo mën a dem mu jiitu la fa toog di la xaar. Man Yàlla moo def ni musuma am chance su gisee ak moom.
Ndeysaan.
Ñëw naa kër ga ñaari yoon. Taaku jël témoigné na ma, Anti Fatou Ndiaye yaayu waa ji témoigné na ma. Ñëw naa fa ñetti yoon yoo xamante ni amoon naa ko gis ko, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Bëggoon naa ko lool, bëggoon naa janoog moom, bëggoon naa gisee ak moom, bëggoon naa ñu waxtaan, ndax moom ci wàllu boppam daf ko souhaité woon. Li tax mu souhaité woon ko, damaa nekk Tipagaras, fi nga xamante ni moom mooy kër Anti Fatou Ndiaye, ñiy waxtaan maag moom, waxtaan bu am solo. Ba ñuy waxtaan mu woo ko, am lu mu ko envoyé loo xamante ni man maa ko defoon pour Papa Thione, benn hommage bu ma rendroon Papa Thione, mu def ko. Muy wax keroog laay soog a dégg voix am nii, ma ne ah, ndekete dafa xaw a sax dër, parce que ni mu doon waxee dafa mel ni kuy dër. Ah Idaali muy wax naan ay yow kii moom fexeel ba nu mu ñëwee kër ga. Ñu teg si 2 fan, ma dajeeg Mouhamed, mu ànd ak Waly ñëw, ma wax ak Waly, munu ma demal ci Mouhamed nga jox ko sa numéro, xam nga fexe ñiy déggoo.
Mouhamed woo ma, ma ñëw, mun ma jox ma sa numéro, ma jël sama numéro jox ko. Mouhamed enregistré sama numéro, ma enregistré numéro Mouhamed. Statut bu mu dugal dama koy gis, lu ma dugal moom it da koy gis. Mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Mais bés bi nga xamante ni la ñu xëyee muy samedi boobu, ñu dégg xibaar bu tiis bi, mi ngi ma fekk Touba Mbella, ma demoon couvrir benn événement. DJ Adams l'international moo ma woo téléphone ni ma: "Pa Ousmane, ça va?" Fekk Kaolack laa ko woowee. Mun ma foo ne? Ma ne ko: "Non, maa ngi nii Kaolack di waaj jël oto pour dem Touba Mbella." Mun ma: "Kon yoonu jàmm." Ma dem ba àgg, mu woowaat ma, ma ne ko: "Allo?" Mun ma: "Yëgoo lu xew?" Ma ne ko: "Lu xew?" Mun ma: "Yëgoo lu xew?" Ma ne ko: "Non, yëgu ma lu xew. Booy bu ma tiital, gaawal wax lu xew lan la." Xalaatuma woon sax yooyu. Mun ma: "Mère Diaga." Ma ne ko: "Mère Diaga lan?" Mu ne ma: "Moom la ñu wax léegi moo wàcc liggéey." Mu nekk nag choc. Fi ma nekkoon bëri na lool ay nit, te ñooñu sori nañ Dakar. Am na ci ñoo xamante ni mus ñu sax déplacé wu ñëw. Mais ba ma ko fa waxee, da nga gis nit ñi cawarte gi ñu amoon, ay cant la woon de, cawarte gi nit ñi amoon, ñëpp dañoo sedd guy, parce que dafa nekk perte boo xamante ni perte bu énorme la, ndax doomam daf ko fi liggéey nag ci biir réewum Sénégal. Wally Seck dafa nekk artiste boo xamante ni c'est quelqu'un qui est incontournable, macha Allah, ci yoonam fi mu koy teg ak coow yi ni mu bëree jamono yooyu nga xamante ni si la maire bi di génn àdduna. Coow yi dafa bëri woon de. Bëri woon na lool. Coow yi bëri woon na lool, ñuy wax ay Amady Badiane, ay lii, ay lii, mu nekk coow lu nit ñi di coow guddi ak bëccëg.
Ay audio fuité.
Ay audio fuité moo def lii, Adamo di wax guddeeg bëccëg, coow yi bëri. Ci loolu la affaire bi am.
Ay dañ koo liggéey ak.
Waaw, ci loolu la am. Affaire bi mujj am fu mu yem, dese bi ñëw mu jeex. Ba Sidi Diop keroog di daanu ci kaw plateau bi, ci kaw scène bi Thiès. Boobu man maa ngi fa woon. Ba mu daanoo, amul lu ñu déggul nit ñi di wax, xamul lu koy dal, xamul kërëng kërëng. Man leen mais ku waroon daanu la rek daanu na, loolu rek moo waroon am. Yooyu yëpp mu tombé woon ak ay coow, ba finalement nag lii di ñëw ñëw, ndogal la bu jóge sunu borom. Bu doon sunu sago fii lay des ba tey, ndaxte waroon na fi gën a mën a des, ndax soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Mais jaam dafay nangu ndogal sunu borom. Tey jii ñaan yi nga xamante ni yëpp doomu aadama yi ñaanal nañ ko ko, gëm naa ni da koy fekki fa mu nekk, ndax liggéey na. Benn baat, benn seede ngay dégg ñëpp di ko wax. Idaal li muy xam na li may wax, Biliya bi xam na li may wax. Ku baax la woon, ku bëggoon Seydina Mohamed la woon. Kan mooy bëgg Seydina Mohamed ngay am jafe-jafe ci biir bàmmeel? Kan mooy bëgg Seydina Mohamed ngay am jafe-jafe fa nga tëdd? Bàmmeel bu leer ngay am, bàmmeel bu jaar yoon, bàmmeel boo xamante ni ay tawfeex rek la fay fekk, ndax da nga ko liggéeyal sunu borom. Te wax dëgg Yàlla, femme sociale la woon. Man xaw ma ko, musuma ko gis, mais seede yi ngay am ci mooy yëpp dañ naan femme sociale la woon. Donc nag kooku tey bu nekkee yaayu Wally Ballago Seck, ba mu amee dañoo fàtte Aïcha, fàtte Fatou, fàtte Mohamed, fàtte Babacar, fàtte Aline. Moo ne seen yaay la de, mais ñëpp dañ naan ay Wally, ay fu Wally jëm, ay waay Wally fu mu jëm. Fàtte nañ ñooñu ñëpp, te ñooñu ñëpp moo leen jur, parce que Wally moo siiw. Papam wooye na siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu rek dañ la koy jiiñ, yëguloo fekk woo ñu fent wax ju ñaaw tey ko ba mu bari lool dóor sa ginnaaw. Donc Wally Ballago Seck dañ koy ñaanal. Mais man je vois que c'est un jeune frère boo xamante ni Baye Fall la, moom lay prôné te moom la gëm. Lii ko dal nii ba ma dalee yàggul. Sama yaay 8 juin bii la gaañu. Mais boo demee ba ñàkk yaay si ngay soog a nag nekk un vrai responsable. Tey jii Wally bu dellu siwaatee sur scène, di nga gis beneen Wally, ci waxin di nga gis beneen Wally, ndax fi mu nekk nii mbagg yi gën naa diis. Tey am na responsabilité boo xamante ni bu rëy mi ngi nekk ci ginnaawam, moom mu war ko téye. Ay rakkam ñëpp ñu ngi bootu ci ginnaawam, Ramdan ñëpp ñu ngi bootu ci ginnaawam. Mais Yàlla lu mu def lu ne rek dafa am lu tax. Tey jii nii bu luy jeexee, sama waay, di nga gis changement bu rëy ci ki nga xamante ne mooy le golden boy de la musique sénégalaise. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla may ko xolu muñ ak ay frère am. Sénégal ñëpp jóg nañ benn, muy rajo yi, muy télé yi, muy journaux yi, fépp foo jàpp premier titre boo gis ñu ngi ko ciy def. Ba tey statut yi ñëpp ñu ngi koy def, parce que c'était une dame boo xamante ni dafa marqué àdduna. Donc li ñuy wax mooy sénégalais yi seen taxawaay rafet na ci Wally Ballago Seck, ñu ngi koy encouragé. Ñi nga xamante ni it ñoom ñoo nekk ci staff, ñoom idaal yi ak gars yi fa nekk yépp, ñu ngi leen di encouragé, di leen wax nañu am xolu muñ te xamante ni ñun ñu ngi seen ginnaaw, duñ leen mës a bàyyi. Kiné Diouf Diaga dem na, waaye ay jëfam dootul mus a jeex ale ilaa yawmi diini abada. Yàlla na ko Yàlla musal ci xat-xatu bàmmeel, tàngooru bàmmeel, lëndamaayu bàmmeel, te malaakar yërmande teeru ko, mu ànd seeg papay coon, ànd seeg ja ak ànd seeg moomi ak bépp néew bu leen fa fekk ak bépp néew bu ñu fa fekk.
Belia.